Réew mi moom.
Pastel 2019 15% la ñu am. Coalition Diomaye moo am 54%.
Waaw, loolu lu jar a préciser.
Est-ce que il faut loolu tamit nit ñi bàyyi ci xel quand même. Pastel du Sénégal. 2019 15% la amoon, troisième position la jëloon.
Dëgg la.
2024 président coalition Diomaye moo demoon élection, nañ ko bàyyi xel. Diomaye 2024 moo dem, moo am 54%.
Loolu dëgg la.
Donte 15% Pastel ma nga ca.
Dëgg la.
Mais coalition Diomaye moo am 54%. D'abord li ma li dëgg te ma gis, li ma ci gis démb mooy c'est-à-dire kilifa goo xam ni dem nga ba jàpp ni léegi pour nga éviter nit ñi ñu gëmaat la, il faut nga waxaat leen.
Dëgg la.
Te loolu xam nga kan la jig? Mooy kii opposé.
Kii wut.
Kii wut day wax nit ñi pour ñu gëm ko, waaye ki am, kii wut ba am.
Ay solution la ñu xaar ci yow.
Kii wut ba am, mais looy waxaat? Mais da nga war a jëf.
Dëgg la.
Jëf rek.
Léegi Dudu, justice bi am na ci ñoo xam ni dañ leen doon jox terrain, dañ leen doon jox kër, am na ci ñoo xam ni ba tey ci système bi nañ bokk na. Premier ministre bu koy wax kat ñu kan la koy waxal? Ku mu koy booleel ci ñun?
Luñ ci mën.
Non, kan la koy wax sax? Man ñun ñëpp après damaa toog ma ne waa léegi 18 millions yëpp kan lay wax? Kan lañ Ousmane mi kan lay waxal?
Li nga wax ne mosuma ko xalaat ah.
Kan la ciy waxal? Yow la ñu jox, yaay fal, yaay folli, ndax yaa ne yaa présenté ñii diw ak diw ak diw, maa leen présenté président. Su ma ni woon poursuivre di ci fal, dañ koy poursuivre.
Moo ko wax, moo ko wax.
Kon yaay présenté. Waaw, présenté waatal Jomaay ñeneen ñu baax. Kon léegi ñi ngay boole loo ñu boole léegi lu ko jiitu nga génnoon na directeur yi am na ci ñoo xam ni defuñu seen liggéey.
Mu ne
Koo koy wax?
Incompétent.
Kan nga koy wax? Léegi loolu li muy wanewaat mooy sénégalais bi nga xam ne moom moo doon nelaw te njëkk ko yeewu, ñun moom nga yeeyaat. Li nga ko yeeyaatee mooy moom danaan ah kon ndekete waa jiit waxi kese la am, soriwut ak ñi fi nekkoon. Ñee dañ doon jëf booleeg wax ju bari booleeg jaay doole. Kii nag jëfut waaye day wax booleeg jaay doole.
Kii nag waxul.
Ñee dañ doon jëf booleeg wax booleeg jaay doole.
Moom.
Kii di booleeg wax ak jaay doole jëful.
Dëgg la.
Te fi mu jëlee wax ak jaay doole, jëf lañ fi gën a soxla. Réew ma fekk muy dox nga ne bu ma ñëwee day daw, nga ñëw mu toog.
Jaaxaan kay la def. Yama ci toog.
Da nga ko fekk muy dox nga ne man bu ngeen ma joxee day daw.
Moo ko wax.
Gaa yi xeex ba jox la, xeex laa la wax de.
Reyante taal pëna.
Ku ne gaa yi dañoo wax ba fal la.
Projet bi mooy sauver Sénégal.
Dama ni 2000 1960 ba 2000 ba 2012 ba 2019 ñi fi falu ñëpp dañoo wax ba fal leen. Ousmane Sel lañ xeex ba fal ko. Fii ku fi falu dañoo wax ba fal la.
Moo ko fi am.
Senghor ba ci Macky Sall wax ba fal la. Ousmane dañoo xeex ba fal ko.
Foqati ba fal ko.
Xeexu Ousmane, xam nga lan moo tax bi mu ñëwee ibbi ne ŋàpp buntu prison yi, ku ne mu dugal la, mu naqari nit ñi? Mooy daa bari ñu mu dugal ñoo xam ne ci xeex bi lañ bokkoon te xamu leen sax, buggulu ñooña sax bugguñu woon mu xam leen.
Waaw. Wax nga dëgg Fall. Mais Fall yaa ngi wax ay ba.
Ñooñu sax bugguñu woon mu xam leen far.
Dëgg.
Waaye teewut ñi ngi woon ci seen coins di xeex pour moom mu falu.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que da leen waxoon loo xam ne jàppoon nañu lii mu leen wax wér na te mooy sauver réew mi, ndax dafa demoon ba li mu jox nit ñi mooy dépassé naa sax Sénégal, damay développer Afrique. Waaw, kuy boot jotle woo da nga booti gambu. Léegi nag nit ñi nga xam ne lu baax lañ bëgg, ñuy xeex te bëgguñu sax bokk Pastef, bëgguñu sax Ousmane xam leen, ñu xeex pour moom mu ñëw pour développer Afrique.
Xalaatuñu ko. Mu def lan?
Mu ñëw ñooñu far gis ni li mu waxoon ci Afrique dañ ko jëlee la, waaye ab dëkk sax, waxuma réew de, dëkk sax parewul pour defar ko, dafa bëgg a fayantoo, bëgg a def politique politicien. Ñooñu nekk delluwaat ca lañ nekkoon, mooy ci seen dëgg ga. Mu jàpp leen yóbbu prison. Ñooñu perte ñaari yoon. Muy ñu nax leen ba pare ñu ñëwaat ci seen dëgg, ñu leen da ngeen seen dëgg gi ngeen amoon sax da ngeen koy ñàkk.
Dëgg la.
Naxoon nañ leen ci dëgg gi ñu yoroon bañ bàyyi dëgg ga toppalee.
Waaw.
Ñëwaat gis ni lee ay nax lañ, ñu arriéraat delluwaat ci seen dëgg, ñu jël leen yóbbu prison, ne leen seenu dëgg sax léegi da ngeen koy ñàkk. Moo tax ma ni système bi ñu nekk nii duñ ci gaaw a jóg, ndax ki ñëwaat 2029, bind leen li ma wax teg, day fayu, danaan damay fayu.
Kooku laa yërëm.
Naa def.
Waaw.
Naa def.
Ki ñëwaat non politiciens yi noonu la ñuy dundee.
Mais noonu lay demee sax.
Koo ci def mu def la.
Ah ak li fi usu def.
Sonko dafa jàppoon ni Macky ak njabootam dañ ko def.
Waaw.
Mu ñëw di leen def, di defaale ku bokkul sax ci Macky, waaye jàpp na ni ko mbokk maa yow gis-gis rek fee laa lay boole. Waaye léegi kii ñëwaat 2029 du taxoon na yow it dama lay def. Néew ju doole bi kañ la ciy génn?
Laaxi.
Ki toog di xaar jàpp ne nguur moo ko war a sauver, kañ la fi kañ lay jóg ci xaaram boobu? Ki mënul kañ lay mën? Ki jàng ba pare toog di xaar am liggéey, kañ lay am liggéey? Nguur gi bi mu ñëwee tey 16 mois, 16 mois ci weer wi ñuy dugg, déggagul nga benn réunion wala dara lu ko nuru luñ toog wane ni pare nañ pour xool naka lañ organiser xale yi pour ñu am xëy.
Non, man gisuma ko.
Pourtant xaj na fi 16 mois, 16 weer. Ku fi wasi noonu sa doom mu ngi dox.
Dëgg dëgg. Dëgg la. Dëgg la.
Léegi mu am raq.
Ku fi wasi noonu boo doxalee tuuti sa doom mu am rak.
Waaw, waaw, mu nef am rakk.
Kon xaj na fi. 16 mois yëpp lan ngay dégg? Xoolal débat yi, saa boo xëyee ci débat yi, toppal plateau yi, li may wax ni saa boo xëyee ci débat yi, procureur nañuy waxtaane, justice, tribunal.
Ak Free Abdou Nguer, Free Moustapha Diakhaté, Free Bachir Fofana.
Mooy justice rek.
Dëgg la.
Benn ministre rek mooy dox, muy ministre de la justice.
Kese.
Ñoom moom ñu ngi liggéey.
Voilà.
Kooku mi ngi liggéey moom.
Mais loolu mooy réew noonu la, réew noonu lay dox ci réew mu mel ni Sénégal.
Déedéet.
Nga xam ne ñi ndoo la ëpp ñi mën. Léegi li garaaw mooy xàmmeetoo ki mën ak ki tële. Parce que ki tële ñemetul laaj ki mën. Ki mën ñemetul jox ki tële. Parce que daa jàpp ne bu ko joxee lim yor wàññi ko te yëf yi fi mu jëm leerul. Kenn daa xam suba luy xew.
Kenn xamu ko.
Réew muy leb. Boole ca guddeeg bëccëg, suba ngoon premier ministre mi ngi naan yéen ñuy opposé ñëw leen ñu xeex.
Kaa lañ cooki, kaa lañu raak.
Boole ca ku mbokkulut gis-gis man ngaa dem kaso.
Immédiatement.
Moom réew ku ca yor akus lëf doo ko denc. Da ngaa xam suba luy xew.
Ah, kenn xamu ko.
C'est vrai.
Xamoo lu xew. Moo tax discours démbam bi li ci baree baree bare da ko yemale ci boppam. Man man man.
Man rek.
Waa kañ lay waxal sénégalais yi? Sénégalais yi ko xaar, yi ko fal, yi ko xeexal, yi ko jox, kañ lay wax ngir ñoom? Seetlul ñaari sortem yépp ci lu matul 3 mois, man moo ko taxoon génn. Man mooy bi ñu falee ndaw si.
Waaw.
Awa Bokar lan?
Lii.
Waaw, lii.
Lii. Mu génn di calmer njabootam naan leen man en tant que premier ministre yi sañu ma président Diomaye def nangam, ma ne ànduma ci, man sama njaboot, man man.
Ci la fi toj. Di waxaal ay bal. Dem loolu da man man sama njaboot, man man.
Démb mu génnaat man man man. Ah, léegi ñun nag
Waaw, régi xool ma bind. Ñun ñoo ko ñu ne amul ndey, ñu amuñu baay, amuñu ndey.
mais mbaam gàtt na mais ci jur gi la.
Jur gi la bokk.
Dëgg dëgg. Na am suñu complexe nag.
C'est-à-dire warul am complexe ci njabootam wala ci ñenn ñi mu jàpp ne ñoo ko faral. Dafa war a yëg ni ki ko faral ak ki ko faralut, ki mu neex ak ki mu neexul mooy sa kilifa. Xoolal wax ju rëy ji démb muy am na ñoo xam ne buñ ma gis ma ak gis seen butit moo yem.
Seen butit.
Wax mënul gën a rëy loolu. Même bu doon am na, yow en tant que premier ministre waruloo ko wax.
Waroo ko wax déedéet. Waaye tam victimisé wu.
Parce que yow ku la mën di noonoo, Yàlla yëkkati na la ci kawam.
Bu dee gëm nga Yàlla.
Ku la mën di noonoo laa wax, Yàlla yëkkati na la ci kawam. Moo xam nag lu am solo loo xam ne xoolal lu ko mat a bindal bind bu tooy la, li daara ji daan wax bind bu tooy, siin su tooy.
Muy.
Lu ko mat a bindal la, jox ko ko mu yor ko. Muy li ma mel man Ousmane, Yàllaa ma ko def, heure bu ko neexee mu dindi ko. Ak am solo. Ay su ko gëmee, su ko gëmee rek mu jariñ ko. Gis nga loolu, su ko gëmee dina ko jariñ njariñ loo xam ni xoolal li des ci kanamam lépp dootul ñaaw.
Dëgg la.
Wax na loo xam ne su ko gëmee rek mu dimbali ko ba li des ci kanamam dootul ñaaw, day rafet.
Li mu gëm da bariwul. Li mu gëm nag moo bari.
Muy li ma doon Yàllaa ma ko def.
Exactement.
Ah.
Heure su ko neexee mu dindi ko.
Oui.
Alhamdulilah ba mu ko xamee.
Heureusement.
Ablaye Wade ku ko fi ëppoon dayoo.
Kenn.
Amoon na doole de.
Kenn ko
Amoon na doole de.